Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, barki borom Tuuba. An Abdillah Ibni Amr ibni al-Aas radiyallahu anhu qaal: kaana ala shaqali nabii sallallahu alayhi wa sallama rajulun yuqaalu lahu Kirkira, fa maata, fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: wa huwa fi nnaar. Fa sahabu yanzuruuna ilayhi, fa wajadu abaatan qad alaha. Rawahu al-Buxaari. Abdillah Ibni Amr ibni al-Aas, yàlla na Yàlla dolli ci moom ngërëm, dolli ñu ko fayal, nee na nekkoon na ci alal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn waay boo xam ne ñi ngi ko doon wax Kirkira. Kaana, nekkoon na, ala soxali nabii sallallahu alayhi wa sallam, ci alal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rajulan, benn waay, yuqaalu lahu, boo xam doon nañ ko wax Kirkiratu la tuddoon. Fa maata, moom mu daal di faatu. Bi mu faatoo, fa xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne: huwa fi naar, moom Kirkira moomee de ma nga sawara. Bi yonent bi waxee loolu nag, mu nekk loo xam ne dafa yéeme lool ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom. Fa sahabu yanzuruna ilayhi, fa sahabu yanzuruna ilayhi. Ñu ne léegi nañ dem kon ñun xool ba xam maanaam lan moo war a sabab tabbi Kirkiratu mi ci sawara, te mu bokkoon ci ñun, nekkoon koo xam ne da doon wattu sax alal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy alal yi nga xam ne màng la goo xam ne das koo jële woon ci xare yi, wala mu nekk loo xam ne bokk ci alali jullit ñi. Lan moo waral yonent bi wax loolu? Kon mu ne nañ dem nag gëstu ci loolu. Fa wajadu abaatan xad alaha. Biñ demee nag di gëstu ci loolu, dem fekk ci bagaasam yi moom benn manto, ab manto boo xam ne daf ko sàccoon ci alal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ci màng googu ma wax léegi, ci la ko sàcce woon. Mu mel ni kon loola mooy li nga xam ne moo sababoon yonent bi alayhi salaam wax ne moom Kirkira moom mi ngi sawara. Mbokk yi, ñu dégg ci ni kon maanaam sàcc, lu mu néew néew ak lu mu tuuti tuuti, bakkaar bi benn la. Ki sàcc 100 francs ak ki sàcc 1 milliard, bakkaar bakkaar la. Bakkaar kii bu bakkaar 1 million bi mën naa yóbbu nit ki sawara, waaye bakkaar sàcc gi nga sàcc dërëm bi itam mën na laa yóbbu sawara. Kon mu mel ne Kirkira moomee la tax mu tàbbi sawara, sabab ba mooy manto boo xam ne sàccoon na ko ci alal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te mooy alal jullit ñi mu ko joxoon, te fekk alal joojee jotaguñ ko woon a séddoo ba kenn ku ne xam ca lan ca am, ñu dénkoon ko ko, moom mu jël ca benn manto. Xoolal manto ni mu néewee ci saayir, waaye xoolal manto boobee moo sabab li ko yóbbu sawara, alxiyaasu billah. Mbokk yi, kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam dinu jàngalaat foofu, di ñu gën a soññaat ci ñu gën a bàyyi xel ci yu bari, xam ne nit ki dafa war di doylu ci alalam. Alali jàmbur, lu mu ko jege-jege, lu mu beggandi beggandi ci moom, lu mu jàppandi jàppandi ci moom, bu mu ko sàcc, bu mu ko sàcc. Te bu defee ndànk rek, Yàlla mën na ko wërsëgal te du nekk loo xam ne da koy sàcc. Moo tax kon sàcc nekk loo xam ne lu bakkaar la boo xam ne bu rëy la, bakkaar la bu mag. Léeg-léeg sax nit dina sàcc dara ca du bàyyi xel ni sax sàcc na, loolu tamit day am, wala du ko jàppe sax sàcc jamono ji fi mu toll. Ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne day fekk alali borom këram wala alali ne mu ne ah, sama alali jëkkër la, wala sama alali baay la, wala sama alali maam la rek, mën naa ci jël li ma soob, donte ki nga ko jël ci moom xamul ni sax jël nga ko, waaye na nga xam ne loolu sàcc la. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne Kirkira moom mi ngi sawara. Bi mu faatoo moom Kirkira, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne huwa fi naar. Bi mu waxee loolu nag, mu yéem lool gaa yi. Gaa yi ni léegi kon fa sahabu yanzuruna ilayhi, nañ dem gëstu ji ba xam lan mooy sabab bi. Fa wajadu, ba ñu demee nag di gëstu ji, abaatan xad alaha, fekk nan ca barabam wala ca ay bagaasam manto boo xam ne daf ko sàcc ci moomu ko woon. Manto boobee kon ñu jàpp ne mooy sabab bi nga xam ne moo ko dugal sawara. Mbokk yi, kon Yàlla nañu Yàlla defal dégg, Yàlla nañu Yàlla defal topp, waaye Yàlla nañu tënk suñu bopp itam ci di doylu ci suñuy alal, bañ di sàcc. Sàcc dafa doon loo xam ne jullit War naa warta sàggan sax ba yegg foofu. Jullit war nay wattandiku di sàcc alali jàmbur, lu mu néew néew ak lu mu rëy rëy ñoo ci yem. Bàkkaarub sàcc moom bàkkaarub sàcc la rek. Ki sàcc dërëm ni ma ko waxoon léegi ak ki sàcc milliard benn la rek, sàcc sàcc la. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Mbokk yi, mel ni tey looloo nekkoon xadiis bis bi. Ñu leen di jaajëfal ci topp ngeen ñuy topp ci Nuuru Daarayni, di ñaan suñu borom bi subhaanahu wa taala defal ñu tawfiix ak dégg ak topp. Ba suba incha allah ci waxtu wi ci beneen xadis. In uridu ila al islaha ma stataxtum wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.